Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, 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 hamdan tayiban kasiran mubarakatan. Ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokki jullit yi, mbokki Tayssir TV, mbokki àdduna wërngal képp, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi nga xam ne moo gën a tedd, mu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk la, soldaaru Cheikh Moustapha Sène, moo ñëwaat tey ci seen naafile bis bi, ñëw ngir indi leen naafile gi nga xamante ne moom lañ war a def ci 13e nuit, maanaam ci fukkeelu guddi ak ñett ci weeru koor. Naafile gin war a def ci 13e nuit, maanaam fukkeelu guddi ak ñett ci weeru koor, naafile gi ñaari rakka lay nekk. Ñaari rakka lay nekk, rakka bu nekk dañ ci def fatihatul kitab benn yoon, soo paree nga jàng suratul ixlaas cinq fois, maanaam juróomi yoon. Ñaari rakka lay nekk, fatihatul kitab benn yoon, suratul ixlaas cinq fois, maanaam juróomi yoon, moom ngay def ci rakka bu nekk. Naafile gi wax nañ ne képp koo xamante ne def na ko, digg nañ ci payoor bu rëy, waaye ñu indi ci rek lenn. Wax na ne képp koo xamante ne def na naafile gi, gis nga ak li muy gàtt-gàtt yépp, dina la bindal yoolab koo xamante ne julli na 1000 rakka. Allahu akbar. Ñaari rakk yi, képp koo xamante ne def na ko, mu tari ci fatiha benn yoon, suratul ixlaas juróomi yoon, mu ne dina la bindal yoolab koo xamante ne julli na 1000 rakka. Te itam dina la fay payoor koo xamante ne woor na 20 ans. 20 ans, maanaam toog na 20 at yoo xamante ne yépp da koo woor te dogu ci dara, dinañ la fay payoor boobu. Mbokk yi, yal na Yàlla kàttanal ñu ba ñu mën a def naafile gi ni nga xamante ne moo soob suñ borom. Bépp payoor boo xamante ne digg nañ ko ci, yal na Yàlla fay ñu payoor boobu. Su weesoo loolu, ñu ñëw ci ngëneel yi nga xamante ne moom lañ leen daan indil, daan ko taftal ci naafile yi ñu leen di jox, di ko def addaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ngi leen di indil ngëneel loo xamante ne xam naa ne dana concerné ñëpp, ndaxte Yàlla moo ne yéen ñëpp ñaan leen ba may leen, waaye concernement suñu mbokk yi nga xam ne ay ñaankat lan. Nit ñi dina leen dikkal lu bari ci fànn ñaan. Ñu ngi leen di jox yool bi, di leen wax ne képp koo xamante ne day yëngu ci fànnu faj, di bëgg ñi nga xamante ne ñooy ñëw di ko dikkal nekk ay ñoo xamante ne dañu am ay jàngoro wala lépp lu mu mën a nekk rek, bëgg ñooñu muy faj saa su ne Yàlla di ko defal tawféex ñuy wéree ci loxoom, day jël yaa baariyu mu koy jàng chaque guddi, mu jàng ko 100 fois. Tur Yàlla bi ñuy wax yaa baariyu lay jël chaque guddi mu jàng ko 100 fois. Képp koo xamante ne saxal na lii, moo xam docteur la nag bu nekk ci hôpital di faj, ñoom tamit concerne na leen bu baax a baax, ndax de wax dëgg Yàlla ñoom ñu am njëriñ lañ ci askan wi. Kon képp koo xamante ne docteur nga rek, mën nga dégg lii tamit nga jël ko. Yaa baariwu mën nga ko di liggéey 100 fois, loolu bariwul. Tur Yàlla boobu boo ko saxalee, incha allahu Yàlla dina la defal tawféex ba nga xamante ne malaat yi nga xam ne jaar nañ sa loxo yépp, incha allahu Yàlla mën na def ñu wéere sa loxo. Ina xayri kàllaama xalawa dal, lépp lu si jub Yàlla la, lu si dëng gàtt xam-xam ak ñàkk fasaala. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Allahu ahlam, Yàlla rek moo xam.